Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa wa ala rasihim alhabibu almustafa wa ala kulli man athaaruhu iqtafa ila yawmi aljazaa'i al awfa. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaar. Alhamdulilah, di fas yéene ñëwaat ci kàttanu Yàlla ci beneen jotaay, ci jotaay yi ñuy ànd ak sun téere bu mag bi jóge ci Yàlla di Alquranul Karim. Téere bi nga xam ne Yàlla newoon nañu ko ko wan ginnaaw rek daa la kekkantoo ba nga am dund gu karaj, dund gu naqari. Waaw, da nga am dund gu naqari naqari. Kon ñuy fas yéene toujours rek di jéem a settantal la ca ne. Waaw, ndax Yàlla newoon na waaye xanaa yéen du ngeen settantal téere bi. Waaw, ñu settantal tey la ca ne téere boo xam dama ko wàcce pour ngeen settantal ko, pour ngeen bàyyi ko xel seen kamtulaay kàttan. Mu bëri ay sens lool, ba ko nekk da nga cay déggee la nga mën rek. Jamono ju ne mu fassiru ne dañ cay déggee lañ ca mën rek, buñ paree teewul ñeneen ñëw déggee ci leen, ñeneen ñëw déggee ci leneen. Waaw, li Busayri doon ko taggee rek ne moom dafa bëri ay sens, bëri ay sens lool, comme du si géej gi nu mu bare, maanaam sens yi dañoo bari moom Alquran. Alhamdulilah, tey ñu waroon a tàmbalee ci aaya 33, ginnaaw buñ taxawee ci suñ jotaay bi weesu démb ci aaya 32. Yàlla naan topp leen Yàlla, topp yonent bi. Liñ leen sant mooy topp leen Yàlla, topp yonent bi. Loolu mooy wane ak mbëggeel, ngeen bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, ndax koo bëgg danga koy topp. Waaw, buñ la wanee ginnaaw nag, yow jotal leen lool. Buñ la wanee ginnaaw nag, xamal ne leen daal Yàlla moom buggul ñiy weddi Yàlla, ñiy weddi Yàlla, Yàlla buggu leen. Foofu lan taxawoon, Yàlla nañu ci Yàlla musal. War a tàmbalee tey aaya 33 jëm kaw incha allahu. Waaye comme ni ñuy def rek, ñu jox suñ xale yi ñu jàngal ñu aaya yi, ñu door a ñëw ci incha allah faram fàcce gi. Tey ñuy ànd ak alxaafis Abdul Wahab Fofana. Bismillah, sëñ Abdul Wahab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى، إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت، والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. صدق الله العظيم.
Alhamdulilah, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay. Alhamdulilah, Yàlla di dugg ak ñun tey comme niñ ko xamee woon ni aay yi nga xam ne moo njëkk ci surat Ali Imran dem ba aaya 80 ba 83, 80 aay yu njëkk yooyu Daanaka ay aaya la yoo xam ni la ko taxoon a wàcc mooy tey délégation ba nga xam ne jóge woon na ci nasaraan sa, ñëwoon tey, amoon tey benn débat bu ñu doon def ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léeg-léeg mu daan leen koy fàttaliwaat, corfati ci waat ci dara. Waaw, corfati ci waat ci dara, di leen won cosaani démb ya. Waaw, di leen won cosaani démb ya. Waaw, wan ni moom mi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fu dëgër la taxaw, ci fu dëgër la taxaw. Moo tax Yàlla na inna Allaha astafa Aadam, Yàlla moom moo tànn Aadama. Aadama Yàllaa ko tànn, def ko muy baayu ñëpp. Moo tax ñu naan ñu doomi Aadama. Ba pare tamit tànn googu gim ko tànn, fonk ko, tax tey mu teral xeet li xeetoo ci moom. Wa laqad karramna bani Aadam, damaa teral tey waa kër Aadama, maanaam li jógee ci Aadama. Nit ku ne rek ñu ñooy dàkkantele sa baay ju njëkk mooy Aadama. Xam ne ñëpp ci moom, ci ñëpp ci moom lan bàyyi ko, ñëpp ci moom lan bàyyi ko. Nga xam ni daanaka boo demee ba gis nit fi mu toll ni muy mën a tiitaroo leneen, di tiitaroo leneen ci wàllu deret, sama deret nangam, mooy kon dafa fàtte démb. Ne ko rek ñun ñëpp ci Aadama lan bàyyi ko, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon, kullukum min Aadam wa Aadam min turab, yéen ñëpp ci Aadama ngeen bàyyi ko. Kenn mënta jaay moroomam affaire. Waaw, jaayante affaire gi day nekk ci inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ku gën a tedd ci yéen daal mooy ki gën a teg tànkam fi ko Yàlla bëgg, ki gën a taxaw ci mission bi, ki gën a am farlu ci mission bi rek, kookaa gën. Waaw, kookaa gën. Waaw, Yàlla ne man maa tànn Aadama moom, def ko muy bàyyi ñëpp, def ko muy bàyyi. Borom xam-xam yi nag am nu jéem a nattale Aadama ban jamono la woon, maanaam xool sax ñaata, xaw ma mi nangami at, am na ñuy jofay presque 4000 at avant Isa, avant la naissance de Jésus. Waaye yooyu yëpp ay nattale la rek, loolu yëpp ay nattale la rek. Waaw, waaye Aadama daal moom mooy ki nga xam ne moom la Yàlla njëkk wàcc suuf, moom moo jur ñëpp it, moom moo jur ñëpp. Noonu lan tàmme tamit, Yàlla ne noonu laa tàmmee Nooxan, yonent Yàlla Noox tamit noonu laa ko tànne. Moom la bu fassir bii di al Alusi, Alusi mi ngi koy tudde Abul Bashar Athani. Aadama moo jur ñëpp ca jur gu njëkk ga, waaye Yuusuf, ngeen baal ma, Noox mi dafa mel ni Yàlla bi mu faagaagale adduna bi ca tuufaan ba, ca inondation Noox googu la jo ba ñëwaatee, Noox daanaka moom mooy léegi moom mooy indiwaat ci moom la adduna bu yees jaray tàmbaleewaat. Ci ñi nga xam ni, te loolu moo gën a dëgër ci wax ji, ci ñi nga xam dañoo jàpp ni tuufaan ba dafa dajoon adduna bi yëpp, dafa dajoon adduna bi yëpp. Am na ñoo xam ne nag dañoo jàpp ni ñoom tuufaan dajul adduna bi yëpp, comme lu ñu mel ni Chinois yi, ñoo dañoo jàpp ni tuufaan dajul adduna bi yëpp. Moo tax ñoom ñeen jàpp nañ ñoom askanoo woon ci Noox. Waaw, ñoom ña nga askanoo dëpp rek ca Aadama mu njëkk ma rek ba tey. Amul direct la daal, ndax ñoom tuufaan ma yëg si fa woon, loolu lañ jàpp. Waaye li gën a dëgër mooy moom dafa ay dajoon suuf, ndax Yàlla na ne wa ja'alna zurriyatahu humul baaqiin. Bañ dee pare ca tuufaan ga, Yàlla dañu tey ñi càllaloo ci Noox, mooy ñoom dugaloon ca gaal ga, ñoom laa def tey ñoo fi des, ñoo fi des dara ba tey. Kon tey lépp la Yàlla faagaagaloon, Noox tey moom moo jiwaat, mel ne adduna bi nag Yàlla da ko indiwaat, mu daal di yeesaat. Xam ne Noox dund na ginnaaw loolu daanaka ay 300 at ak dara. Waaw, Yàlla ne damaa tànn Aadama, man maa ko tànn, teral ko, def ko kay muy ki ma njëkk a bind, bind ko ci sama loxol bopp, teraanga jooj man maa ko defal Aadama. Waaw, noonu laa tànn tamit ku ñuy wax Nooxan, noonu laa ko tànne moom tam, yóbbu ko, may ko fan wu gudd a gudd. Lu mu gàtt gàttal nga xam ni Yàlla saxal na ni moom nekk na fi moom 950 ans, 950 at. Waaw, 950 at. Ci ñaanam mu ñaan tey ma alak adduna bi yëpp ba mu des tey ña ko nanguloon. Adduna bi daal di tàmbaliwaat départ ak beneen départ bu bees. Noox moom mën naa ko tànn. Noonu laa tànne tamit, gënal leen ci ñëpp. Noonu laa tànne, loolu mooy tànneef waa kër Ibrahim yi, aala Ibrahim. Noonu tamit ñoom tam noonu laa leen tànne, waa kër Ibrahim, aala Ibrahim, waa kër Ibrahim, ñooñ Ibrahim. Xam ni mooy maanaam ñi càllaloo ci moom, nga xam ne tey yonent yi fi ñëwaat ginnaaw bi yëpp ci moom lañ askanaloo, ndax ci moom lañ jóge. Boo leen toppee rek ci Seydina Ibrahim lañu daanu ci, ci Seydina Ibrahim lañu daanu ci moom Ibrahim, waa aala Ibrahim. Noonu laa tànne tamit waa kër Ibrahim.
Waa kër Ibrahim jooju nga xam ni boo ko toppee ba topp ko day ñëw sax ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ci lay bokki moom tam, ndax teraanga tamit gum ko teral. Waa aale Imran noonu laa tànn tamit waa kër Imran. Imran nag dafa am tey ñaari Imran, ndax Moussa ak Haroun ñii yonent seen baay Imran la tuddoon, waaye bokkut ak Imran jii ñu tudd fii. Donte am na xëy na ci tafsir yenn yenn rek yu koy jéem a delloo ci Imran jële, mais li wane ni Imran jeene Imran yaayu Imran mi nga xam mooy baayi Maryam la ci jublu, mooy tey liy ñëw ci ginnaaw bi. Waa Ali Imran noonu laa tànn tamit waa kër Imran, xam ne moom dañuy dugg Maryam mu baax moom ak doomam ji baax jooju di Isa. Alal alam noonu laa leen tànn, alal alam teg leen ci kaw mbindeef. Waaw, noonu laa leen tànne alal alamin, ci mbindeef yépp ma tànn leen. Yaa gis sew sew bi mooy Yàlla dani damaa tànn Aadam te waxul aala Aadam, damaa tànn Nooxan te waxul aala Nooxin. Muy ñooñu seeni mbokk, seeni ñoñ ñëpp tey teguwul woon te yoon ñëpp ñëpp, ndax Aadam mi doomam moom moo njëkk a tuur deret ci kaw suuf, Qaabil moom moo njëkk a tuur deret ci kaw suuf. Ton bu ne woon aala Aadam rek ñooñ da kooku da ciy dugg te bugg ko cee dugal. Naka noonu tamit Noox, bu ne woon aala Noox rek tey doomi Noox noonu la weddee ànd ak yaayam, ñu ànd weddi Noox ba alko waale ca ndox ma. Bu ni woon aala Noox rek kooku da ciy duggaale te bugg ko cee dugal. Waaw, wax ju xaw a sew la. Moom nii daal naa leen tànne ñoom nag, bu ko defee ñu doon zurriyatam ba'duha min ba'd, ñu doon tey ay sët ñu di ñenn ñi jinne ci ñenn ñi, maanaam ñenn ñi jur ñenn ñi. Noonu nag mu ñëpp benn groupe bi la rek, ñenn ñi jaxasoo jur ñenn ñi rek, zurriyatam ba'duha min ba'd, ñenn ñi jóge ci ñenn ñi. Wallahu Yàlla samia, Yàlla lépp lay dégg, alim, Yàlla lépp la xam. Pour mu mel ni daf ñoo bëgg a junj ni maanaam li muy def nii li ak loolu moo jaadu, ndax moom dégg na lépp, xam na lépp, xam na ñëpp. Waaw, xam na ñëpp. Waaw, comme defal teraanga rek, xam ne yow tey foofu la ko war a def, xam ne foofu la ko war a def. Teraanga ji mu defal Aadama, defal ko Noox, defal ko waa kër Ibrahim, defal ko waa kër Imran, mooy tànn na leen, am lum leen cërale. Waaw, am lum leen cërale, jox leen ab cër. Waaw, ñu doon ay sët jaxasoo, ñenn ñi jóge ci ñenn ñi. Bu doon bu dafa mel da doon introduire day lii mu ñu bëgg a nettali, da doon introduire day lii mu ñu bëgg a nettali. Id qaalat, fàttali ko la Yonent sallallahu alayhi wasallam ba soxna Imran, imraatu Imran, soxna Imran bii di soxna suñu wax Xanna, Xanna bintu Faquuda. Xanna mi fàttalikul bis ba mu waxee rabbi, muy wax ak Yàlla directement, ne ko inni nadartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni. Jamono jooju fekk na Xanna mi moom mooy soxna Imran. Kon Imran mi wuute na Imran mu mag ma. Waaw, Xanna mi mooy soxna Imran. Xanna dafa wonn lor, dafa tollu diggante. Imran mii daa di génn àdduna. Comme lim ñuy fàttalee rek sunu maam Amina kii yaay ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba mu wonnee lor, naka noonu Abdullah bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn àdduna. Waaw, soxna sii di Imran tamit ba mu wonnee lor, Imran ci boppam mi boroom këram daa génn àdduna. Soxna si nag daal ni borom bi, man de maa ngi lay ñaan di la nësërlo, di la nësër maa fi batni, li ne sama biir bi, li ne sama biir, maa ngi lay ñaan mu doon muharraran, koo xam ni day dëdd àdduna, jagoo liggéeyal la yow Yàlla ca jaamukaay Yàlla ba nga xam moom foofu rek lay taqoo di la fa liggéeyal. Waaw, te loolu fi mu toll ni góor ci jamono jooju, góor rek mooy def loolu, góor moo mën loolu. Comme bu doon tey man la góor rek moo mën a doon imam. Waaw, bu doon tey man la góor rek moo mën a doon imam. Soxna dafa wan lor, daal ni borom bi, man de maa ngi lay ñaan nga defal ma lii sama biir bi, sans nag mu préciser, na doon koo xam ne tey dañ koy def muharrar, na doon koy jagleel rek maanaam jaamukaay Yàlla ba. Ah, bu doon tey mu def imam jaxasoo nekk ca bërëb ba ñuy jaamoo Yàlla ba Yàlla rek, di liggéeyal borom bi kese, di liggéeyal, di defar lépp, di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, di liggéeyal yow Yàlla, di saytu sa bërëb ba. Loolu daal laa bëgg mu doon ko.
Te loolu góor a koy doon, mais moom bi muy wax lii précisé wul sax, précisé na, xam naa boobu bëgg na li muy ñaan lool, précisé wul. Daa ne Yàlla na fa taqabbal minni, maa ngi lay ñaan loolu nga nangul ma ko. Fa taqabbal minni, maa ngi lay ñaan loolu nga nangul ma ko. Innaka yow Yàlla, anta yow kese. Waxul innaka samiun alim da, waaye innaka anta, innaka yow Yàlla, yow kese, as-sami, yaay ki dégg lépp, al alim, yaay ki xam lépp. Mooy yow yaa mën lépp, yaa ngi dégg sama ñaan ji, yaa ngi xam lépp tamit li ñëwagul. Kon maa ngi lay ñaan nga defal ma lii ma la ñaan, nga nangul ma ko. Sama yéene mooy lii sama biir bi bu juddoom, jàpp ne ni moom góor lay doon ba sax précisé wul. Bu juddoo maa ngi lay ñaan nga nangul ma ko, ndax loolu teraanga la ci man mi yaayam. Maa ngi lay ñaan nga nangul ma ko, mu doon ko wax dañ koy féetale tey jaamukaay Yàlla ba. Waaw, maa ngi lay ñaan nga defal ma ko noonu, mu doon tey ku baax, ku féete, ku la féetewoo. Waaw, ku la féetewoo. Yaa gis loolu lu am solo la. Nit ki nga xam ne jamono ji nga xam ne doom ji juddoogul lay xalaat ci programme bi muy tegal doom ji, lu am solo la. Wuute nag ki nga xam ni léegi nag la, konte dara du wees sax, waaye nag ba tey ñaari bokkuñu. Wuute nag ki nga xam ni maanaam doom ji day juddu ba pare dem ba nar koo të, mu tàmbale ci ut solution, mu tàmbale ci ut solution. Bokkute ki nga xam ni laata muy takk soxna lay xalaatal ay doomam. Bokk nag di leen jéem a xalaatal yaay ju normal, yaay ju set, waaw, yaay ju bëgg Yàlla. Laata muy am jëkkër lay jéem a xalaat tey maanaam kan moo war a doon bàyyi doomam. Dina doon ku maanaam ku bëgg Yàlla, ku responsable, ku nangam, ku nangam, di xalaat lu mel noonu. Kooku tey bu amee doom, muy pour mu teg ko ca yoon wa day yomb, pour mu teg ko ca yoon wa day yomb. Yaa gis kii fi mu bi mu yëgee ne war na lor rek la tàmbalee ñaan loolu, tàmbalee nisar loolu. Ah, sama doom ji ba juddoo, maa ngi ñaan kay mu féetewoo rek kër Yàlla ga. Waaw, maa ngi ñaan rek mu féetewoo jaamu Yàlla kese. Maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla nungul ma ko nag. Waaw, nungul ma loolu sama yéene jooju, ndax yow yaay dégg lépp, yaa xam lépp. Léegi nag fa lamma wadaataha, ba mu imbee, ba mu amee doom, ba mu imbee, qaalat, ba mu imbee gis ni, yaa ngi fa lamma wadaat ha, waxul hu, fa lamma wadaat ha, ba mu ko imbee rek, kon jigéen la, ha, waaw, ba mu ko imbee rek qaalat, dani ah rabbi, yow sama borom, moom de mi ngi nii, inni wadaatuha unsa, moom de jigéen la, imbi naa de waaye jigéen la, jigéen la, te la ma doon ñaan jigéen munu ko. Inni wadaatuha unsa, moom de jigéen la, la ma doon ñaan jigéen munu ko. Daan ni wallahu a'lamu bima wadaat. Fekke noonu nga ko jànge, mooy li jàngkat yépp di jàng ba mu des benn jàngkat, dinaa ci ñëw. Fekkee da ngaa jàng noonu, day doon jumla i'tiradiya, day wax fa mu yàgg mu ni inni wadaatuha unsa wallahu a'lamu bima wadaat wa laysa zakaru kal unsa, continue waxam. Man de moom de jigéen la, waaye Yàlla sax de maa ngi jéggalu, mel ni ko naan maa ngi jéggalu, Yàlla moo ma gën a xam, moo ma gën a xam lu mu doon. Waaw, Yàlla moo gën a xam lim doon. Wa laysa zakaru kal unsa, jigéen ak góor yemuñu, góor ak jigéen yemuñu. Wala nga jàng comme Ibnu Amir li mu jànge, moom rek nag moo jàngaloon Ibnu Amir. Ibnu Amir mu ni rabbi inni wadaatuha unsa, ni mu jàngee boog laa bëgg a wax. Wallahu a'lamu bima wadaatu, wallahu a'lamu bima wadaatu, mooy kon foo ko jàngee noonu day mel ni xan na soxna Imran si moom mooy wax ba léegi, man de teg naa ko, imbi naa muy jigéen, imbi naa muy jigéen, te Yàlla xam na, xam na li ma imbi sax moom Yàlla xam na ko. Waaye nag góor yemut ak jigéen, ndax li ma bëggoon góor moo ko mën. Waaw, bu doon tey pour ñu gën koo dégg rek mooy doon imaam, góor moo ko mën, jigéen mënu koo doon. Waaw, kon góor moo ko mën. Waaw, kon nu ñuy def? Walaysa zakaru, góor yemut kal unsa, yemut ak jigéen, góor yemut ak jigéen. Yaa ngi fii moom maanaam mi ngi ñaanoon Yàlla, mi ngi ñaanoon Yàlla, Yàlla bu li mu ëmb, mu jàpp ni moom góor la rek ndax bëgg-bëggam la topp, li mu ëmb daal bu juddoo na doon ab imaam. Waaw, na doon tey ku jiite jaamukaay Yàlla ba ca bërëbu jaamukaay Yàlla ba, doon ko dagg ci àdduna bi, def loolu rek muy yitteem, ndax loolu tey teraanga la, loolu mooy mu xararan, teraanga la ci moom. Waaye nag mu imbi ko muy jigéen, mu ne moom day ñëw ne judd na waaye jigéen la de, waaye Yàlla sax da xam na, Yàlla sax na xam na li ma jur moom, Yàlla xam na ko. Waaw, waaye góor ak jigéen yemuñu, maanaam li ma bëggoon mun du mën a nekk, li ma bëggoon du mën a nekk. Waaw, du mën a nekk. Am na point yoo xam ni góor ak jigéen yemuñu fa, saa yu ñu leen bëggee yemale rek lu bëri dana yàqu. Saa yu ñu leen bëggee yemale ku lu bëri dana yàqu. Ku nekk dafa am loo jagoo, ku nekk dafa am loo jagoo. Waaw, bu dul exception, ku nekk dafa am tey loo jagoo. Saa yuñ leen bëggee yemale nag ne li yéen a yem ci lépp, La ñuy kii góor yëpp ñu bëgg koo teg fa ñuy teg góor yëpp, ñu nañ fa teg jigéen, waaye wala fa ñuy teg jigéen nañ fa teg góor, yàqute kese lay jur. Te loolu ñëpp xam nañ ko, ku sax am xel la xam nga ko, te conséquence sax tàmbale nañ ko gis nag. Waaw, tàmbale nañ ko gis suñ jamono ji. Mu daal di continuer daa ne ko inni sammaytuha Maryam. Waaw, waaye man de, waaw, tudde naa ko Maryam. Ñenn ci borom xam-xam mi daal ni Maryam yi fi mu ko jële moo ki Imran mu mag ma, Imran mu mag ma, Imran mi nga xam ne mooy bàyyi Muusa ak Haarun. Imran moom amoon na doom ju tudd Maryam. Moom mii soxna si bi mu amee doom nii muy jigéen, te moom boroom këram Imran la tudd, mu bëgg tamit niroole ko tur woowu. Imran mu mag ma amoon na doom ju tudd Maryam, kon moom tey na ko tudde Maryam moomu. Bu ko defee tey Imran mii mu niroog doom ju tudd Imran ak baay ju tudd, doom ju tudd Maryam di ak baay ju tudd Imran, comme nam amee woon bu njëkk. Moo tax mu ne tudd naa ko Maryam. Am na koo xam ndeysaan léeg-léeg mu koy nettali, dafa ziyaare sëñ Fàllu. Waaw, sëñ Fàllu waxtaan ak moom ndeysaan, muy nag ku bëgg alxuraan te neex alxuraan. Waaw, sëñ Fàllu ndeysaan alxuraanam jooju ndeysaan moo taxoon sëriñ si daan ko ñaanal lool. Sëñ Fàllu ñaanal na ko ndax alxuraanam jooju, ma Abdou Aziz ñaanal na ko ndax alxuraanam jooju. Moo tax tey Yàlla teral na ko ci alxuraan góor googu ndeysaan. Góor gi Daawda la tudd, Daawda. Bi mu ziyaaree sëñ Fàllu ci jamono jooja, bi mu ko xamee ne Daawda la tudd, sëñ Fàllu ne ko boo amee doom na nga ko tuddee Suleymaan. Sëñ Fàllu ne ko boo amee doom ju góor na nga ko tuddee Suleymaan. Ndeysaan mu dem ba nee na jóge na fa lu yàgg, fàtte ko, fàtte na ko sax, ndax am na fi ay doom sax ñu mag Suleymaan am moom, waaye mujj naa am Suleymaan, mujj naa am doom yor xelam dem ne yarale ko sëñ Fàllu waxoon mu tuddee ko Suleymaan. Yaa ngi kon sëñ Fàllu li mu ko bëggoon indilaat mooy Suleymaan mële di bi yonent amoon di buur, amoon doom, damaa juum, Daawda mële di bi yonent di juum, Daawda mële di bi yonent di buur amoon doom ju tudd Suleymaan. Yow tam Daawda nga tudd, te alxuraan ji fi mu toll nii laa la soppe, maa ngi lay ñaan boo amee doom na nga ko tudde Suleymaan. Waaw, macha Allah. Moo tax góor ga comme Daawda ak Suleymaan nag la mu doon liggéey ba tedd ca la Suleymaan am moomu tamit di liggéey ba teral ko ci teraanga yu rëy. Yàlla na Yàlla barkeel. Lu am solo la tur, kenn du ko fawe. Mu ni man tànnal naa ko turu Mariam, ndax maa ngi ciy roy Imran mu njëkk ma amoon na doom ju tudd Mariam, moom mii baayam Imran la tudd doonte nekku fi, waaye tey ma tànnal ko tur woowu moom tam, xam ne bu fi Imran nekkoon sax da ciy ànd. Loolu mooy soxna su mat. Ibnu Sirin dani woon ay doomam, yéen de ba ma leen daree defal lu baax. Ibnu Sirin dani woon ay doomam, ba ma leen daree defal lu baax, yéen boobu juddoogu leen. Doom yi naka loolu naka la? Mu ne dama leen a tànnal ci yaay yi, yaay joo xam ne kenn du jaar ci moom di leen ayibal, kenn du leen mën a ñàkkal fayar jaar ci seen yaay, maanaam yaay ju mat, ju set, ju am jaar-jaar yu am solo. War a jigéen war a bàyyi xel bu baax a baax lu muy def, mu bàyyi xel bu baax a baax bu sa doom di dox ëllëg, bu sa ñu ne yaay moo fi defoon nangam, kii mooy ku doon kii yaay moo doon fecc clip boobu. Waaw, yaay moo doon fecc clip boobu, mooy borom kii boobu noonu doon fecc clip boobu. Yooyu ku ne war nga ko moytu sa doom ëllëg, ndax ndeysaan loolu àqam la, àqam la, ndax yaa ko ci yow la ko Yàlla jaare. Waaw, ci yow la ko Yàlla jaare. Kii kooku mooy yaay moo doon kii fii, mooy femme bi daan taxaw fii daan tux ak a mënoon tux. Ngeen baal ma, waaye yooyu am solo la, nga koy xalaat, ngay xalaat say doom, ndax yow moomoo sa bopp yow kese. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon saxaaba ba ne ko inna li ahlika alayka xaqa, sa njaboot gi dañoo am àq ci yow. Loolu dafa war a yaatu. Ku nekk daal ñi aju ci yow dañoo am àq ci yow, doonul tey nu la neex def sa image, ndax da nga leen di lor ñoom tam. Waaw, mu leen yéen dama leen tànnal yaay joo xam ne kenn du jaar ci moom di leen ñàkkal fayda. Inni ixtartu lakum min al ummahat man laa tasubbuuna biha. Mu ni tudd naa ko Mariam, yaa gis soxna su mat, borom këram nekku fi, gaañu na, waaye yaa gis mu taxaw ci yar njaboot gi, tàmbalee ko ci tànnal doom ji mu fi bàyyi tur wu am solo, Mariam, roye ko ca Mariam mu njëkk ma di doomi Imran mu njëkk ma. Waaw, tudd naa ko Mariam. Waaw, tudd naa ko Mariam. Waaye yow Yàlla, wa inni man de u'izuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytaani rajim. Yàlla maa ngi lay ñaan nag nga musal ko, maa ngi lay ñaan u'izuha, maa ngi koy muslu bika ci yow, maa ngi wéeru ci yow pour yow nga làq ko, wa zurriyataha ak lépp luy jóge ci moom, ku mel ne Isa mi ñëwagul, xoolal lool rek nga maa ngi la koy ñaan nga musal ko mina shaytaan rajim, ci seytaane, musal ko ci seytaane mi nga xam daanaka lu fi yàqu moom la. Maa ngi lay ñaan nga musal ko ci seytaane mi nga xam ni lu fi yàqu moom la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Daf ñoo nettali lu mel noonu. Waaw, daf ñoo nettali lu mel noonu. Nee na: ma min mawludin yuladu illa massahu shaytaanu xiina yuladu fa yastahillu saarixa illa Maryam wabnaha. Mu ne amul kenn kuy juddu lu dul seytaan dina ñëw laal la, seytaan dana am ci yow yoon, bu ko defee nga yuux, ba mu des Maryam ak doomam ji di Isa, ñoom rek ñoo mucc ci loolu. Est-ce que du ñaan gi? Est-ce que du ñaan gi moo leen ci musal? Yàlla, maa ngi lay mus, maa ngi muslu, ndax yaayam ji te xam na ku baax la. Waaw, ku baax la, ku baax la. Lee koy wan dinañ ko gis incha Allah, xam naa xëy na ci bindu suba bi. Mooy ñaan gi mu doon ñaan, moom da doon ñaan pour doomam ji mu ëmb, mu doon tey mu xararan ca doon kuy jaamu Yàlla, féetewoo jaamu Yàlla, féetewoo kër Yàlla ga. Mu judd di jigéen, te jigéen daawul def loolu, waaye Mariam mii dana ko réussir, maanaam ndax Yàlla dafa nangu tey ñaanu soxna si. Waaw, loolu dinañ ko gis, xam naa buñ ñëwaatee incha Allah. Mu ne Yàlla, maa ngi lay ñaan tamit nga musal ko. Loolu dafa am solo, loolu dafa am solo. Nit day dimbandikoo ñaan, jullit day dimbandikoo ñaan ci njabootam. Waaw, di ñaan Yàlla toujours tey, bul sukkandiku rek ci yar. Jàpp ne tey ñi nga yar su am nga wóolu nga sa yar, yar bi daal lu mën a xew danañ tegu ci yoon. Déedéet, yaral mooy sabab lool, mais ñaanal bu baax Yàlla mu musal la, ndax liy yàqe dafa bari lool, rawatina jamono ji ñu nekk. Fa ñuy def, fañ yaakaar ne fa lañ war a mën a tàggate xale yi, defar leen fa, yar leen fa, léegi fa la yàqu gi ëppee, muy sunu école yi. Waaw, jàpp naa loolu jàngalekat yi kenn du ma weddi, muy sunu école yi. Daanaka ñu baal ma, musiba gune ma nga fa. Mën naa am sax am na ko xam bi muy jógee seen kër, baayam ak ndeyam waajal nañ ko, yi ko yar ci kër ga, di ko def ci moom ay valeur. Waaye xale la, xale xale la rek. Nga dem collège, war a def sixième, cinquième, war a def quatrième, troisième, nekk ci sa adolescence. Foofu lu ne mën na la fëkk. Te école yi léegi, école léegi lu ne nga fa, lu ne nga fa. Waaw, ñu baal ma, waaye booy yi danañ tux ci école yi, danañ def leneen, danañ def leneen, lépp mi ngi ci école yi. Waaw, te foofu tam fa lan yaakaare woon ak mbaax. Moo tax tamit loolu bokk na ci li ma jàpp mooy Yàlla danañu kekkantoo, Yàlla nañu Yàlla musal te doolu ñu sutura, waaye mën nañoo kekkantoo ndax dañ fee bàyyi programme am. Waaw, dem jëli programme gaa yële, ñoom jul fi rek yooyu. Yàlla na Yàlla doolu sutura. Waaw, Yàlla ne Imran soxna si dani: man de maa ngi ñaan Yàlla nga musal ma, nga musal soxna si di Mariam, sama doom ji, ak lépp lu jóge ci mu ëllëg, lépp lu ak njaboot gu jóge ci moom, nga musal ko ci saytaane. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan ñaanal Alxasan ak Xuseyn, daan wax naan: uizukuma bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli aynin lamma. Da daan ñaan gi la daan ñaan, ñaan googu la daan ñaanal pour di ci musle, du ci muslaay la woon gum naan defal Asan ak Useynu. Ba pare nag da daan wax naan: ah, sunu maam Ibrahim de, sunu maam Ibrahim ñaan gii la doon ñaanale Ismail ak Ishaq. Sunu maam Ibrahim, ñaan gii ma jàng pour ñaanal ci sama ñaari sët yi, sunu maam Ibrahim tamit ñaan gii la doon ñaanale ñaari doomam ya di Ismail ak Ishaq. Ñaan gu am solo la, te mën nga ko defal, même su mën nga ko defal sa doom sax à distance. Mën nga nekk maanaam Saint-Louis, sa njaboot gaa nga Dakar, ah, nga yéene sa xol, yaa ngi ñaanal sa doom ju ndaw jooju. Bu dee ñoom ñaar ñaar la, u'izukuma, wala bu ñekkuñu nga ni u'izuhuma, da ngay jouer ci pronom personnel bi rek. Bu dee jigéen la nga ni u'izuha, bu dee góor la nga ni u'izuhu. Bu dee da ngaa jàkkaarloog moom, moo tax dégg arab baax tamit, ngeen baal ma, nga ni u'izuka, nga jàkkaarloog sa doom ne u'izuka bi kalimaatillaahi ba ñaan ngi jeex. Bu dee jigéen nga ni u'izuki. Waaye ñaan gu am solo la, ñaan gu am solo la ñaan gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan ñaanal Alxasan ak Xuseynu, waaw, ngir Yàlla musal leen, Yàlla aar leen, Yàlla sàmm leen. Mu mel ne ñu ngi suuratu Ali Imran aya 36 bi nga xam ne soxna sa Imran am wan na lor, doon ci am lu mu ci yéene, ndax jàpp ni góor la mu judd di jigéen. Mu ne Yàlla moom di judd na waaye jigéen la. Waaye Yàlla sax nag moom moo gën a xam sax, Yàlla moo gën a xam lépp di xam na lépp. Waaye mel na ko saalit ba fàtte woon ni Yàlla xam na lépp. Waaye nag teewul mu jàpp rek, teewul mu jàpp am yaakaar, dimbali koo ñaan, jéem a teg tànkam fa nga xam te borom këram nekkoon fii, fa lay teg tànkam. Man de maa ngi koy tudde naa ko Mariam, te maa ngi lay ñaan nga musal ko, musal lépp lu jóge ci moom ci seytaane. Yàlla na Yàlla musal seytaane. Xëy na daa mel mën naa taxaw ni foofu waaye beneen bind ba suba ak jàmm incha Allahu. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp, di fàttale nag mën ngeen ko am toujours rek seen chaîne boobu di Wal Asr TV ci YouTube bi. Ñuy soññ ñëpp rek ci di abonné ak di tamit participer ci liggéey bi, di ko aimé wala di commenter.
Yooyu mën na jëmale li ñu bokk kanam. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.